BFEM wala amul BFEM, waxtaane wuñ ko fi.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen ziar. Gars yi, mbind mi ci liste électorale yi commencé na depuis mois de février, xaw ma mois de janvier ba léegi nii. Nee nañu bu ñu demee ci commission yi, kenn bindu siwut. Dem leen ngeen bindu ji. Yéen ñi nga xamante ne ni amoon ngeen carte d'identité, ñu defal leen non vote, ne peut pas voter, wala ngeen amoon foo xam ne si fi ngeen doon voté daa sori, par exemple nekk Dakar war a voté Touba, wala nekk Touba war a voté Dakar, dem leen ngeen changé ji. Am ngeen possibilité pour changer. Yéen ñi nga xam ne dañu leen defaroon ay bureau de vote yoo xam ne xamu leen fu mu doon, am ngeen possibilité pour ngeen modifier ko. Mbind mi daal commencé na. Képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci liste yi di voté, surtout yéen jeunes yi, yéen ñi nga xam ne si élection yi jàll fekk na mënu leen woon a voté ndaxte amu leen woon âge voté, feeg 2027 dana leen fekk ngeen mën a voté. Dem leen ngeen bindu ji, yéen ñëpp dem leen ngeen bindu ji. Élection yi di ñëw dañoo war a xuuf paare, lépp la ñu war a gagné, lépp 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 la ñu war a gagné. Pastef nag, gisuma ngeen def ci communication. Yéen waa Pastef, gisuma ngeen def ci communication. Xaw ma ndokk ndokk jël nañu réew mi la, xaw ma nu ma ko mën a tuddee. Yéen da ngeen a jël réew mi rek daan ne da ngeen di bàyyandi ko. En matière de mobilisation, sensibilisation, amul ku ngeen ko daan defandool. Bu bindu masaan jot wala parrainage wala lu mën doon, da ngeen envahir mbedd yi. Mbedd yi day fees dell, fu ñu romb gis leen ngeen sol seen i casquette di dem ci nit ñi di leen informer. Bii baa yéen a ngi toog mel ne dara xewul. 4 weer ngeen mel ne dara xewul, comme si que ne dara xewul ci réew mi, te bindu jot na. Te yéen seen doole ak seen force, yéen waa Pastef, mooy lan? Mooy ay carte, mooy jeunesse bi. Ngeen fexe ba nit ñi bindu. Noonu ngeen def ba jël réew mi, ngeen ne da ngeen di bàyyi. Yéen a ngi bëgg a daanu ci piège waa APR. Waa APR ñoom taluñu woon dara lu dul xuloo chaque jour, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, ba taluñu l'essentiel bi. Moo tax bi daanu jotee daanuwuñ jël bu ndaw. Yéen temps yii ni loolu ngeen jël, tontu rek ngeen di def. Directeur généraux yi, plateau yi, bu ñu ci demee dañuy tontu. Ñi ci TikTok bi te tontu rek la ñuy def. Buñ tontu ali waa ji Faal, tontu Nabou Dash, tontu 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 rek ngeen di def, xuloo rek, bàyyi l'essentiel bi, mooy li nga xam ne si mooy bindu. Ngeen war a dem bindu ji. Gisuma benn DG bu ci communiqué. Plateau yi ngeen di dem, lan moo tee ngeen jàllale fa message bi? Ci plateau yi ngeen di dem, ngeen di jàllale message bi. Ku mel ne président Ousmane Sonko waroon naa mën a def benn vidéo. Man sax moom vidéo à part laa koy def. Moom président Ousmane Sonko moom sama vidéo à part laa koy def. Waroon naa mën a def vidéo wax ci affaire bi, ndax bu ci waxee nit ñi dem bindu ci, moom la ñëpp di topp.
Mbirum Badara Gadiaga, danga ni Sénégal dafa tardé ndax buñ demee bay wax diw am na BFEM wala amul BFEM. Ma bëgg laa wax ne professeur, dangaa jum foofu. Sénégal waxtaane wuñ fi diw am na BFEM wala amul BFEM, waxtaane wuñ ko fi, ndaxte Sénégal ñi fi amul BFEM ñoo ëpp fuuf ñi fi am BFEM. Am BFEM taxut a jub, ñàkku BFEM taxut a dënk. Waaye li ñuy waxtaane moom mooy dafa am bërëb boo xamante si nii ku am BFEM moo fa war a liggéeyee. Badara Gadiaga amul BFEM, falsifié ab BFEM, ñu jël ko fa muy liggéey. Loolu la ñuy waxtaane, mais waxtaane wuñ diw am na BFEM wala amu ko. Doyee det, waxtaane wuñ ko de. Li ñuy waxtaane moom mooy ki falsifié ab BFEM dem dugg ci bërëb ngir liggéey fa. Loolu la ñuy waxtaane, muy ak njubadi, te ak njubadi bokk ci li ngay xeex, te loolu dara da koo gën.
Sama vidéo bi nag, président Ousmane Sonko laa koy jox directement. Président Ousmane Sonko, sa doole, sa fort, fooru Pastef, doole Pastef mooy sensibiliser nit ñi ñu dem bindu ji ci liste électorale yi, jox ndaw ñi force ñu dem bindu ji ci liste électorale yi. Booba léegi bindu bi commencé na depuis mois de février lañ ma wax, wala mois de janvier. Defu leen ci benn communiqué. Président Ousmane Sonko mu taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi ci Facebook wala TikTok wala YouTube, mu wax ne dem leen ngeen bindu ji, liste électorale yi ubbi na, nit ñi danañ jóg dem bindu ji. 54% yi dañ koo war a yóbbu ba 60 et quelque.
54 % yi dafa war a dem ba 60 et quelque. Nit ñi dañoo war a dem bindu ji, dañoo war a dem bindu ji. Président Ousmane Sonko dafa war a wax ak nit ñi ñu dem bindu ji. DG yi ak ministres yi, ku ci dem ci plateau, lu mu gàtt gàtt war nga cee mën a communiquer. Mais France dara. JPS Touba moom nee nañ am nañ 3 fan yoo xam ne si nii tourné nañ ko, tourné nañ ko quoi, maanaam yor nañ oto def ci seen i rajo, dugg ci marché yi, dugg ci kii, ñoom def nañ seen devoir. Mais Pastef Touba dégg ku ma ñu def dara. JPS rek mooy def, mais Pastef Touba dara. Yéen ba ngeen yoragul réew mi, amu leen doole, amu leen dara. Nga xam ne yéen a ko boole woon ak di xeex ak Macky Sall, ci ngeen doon boole ko ak di sensibiliser ba pare di xeex ci mbedd mi. Ngeen dem ba loolu lépp jeex, xeexatu leen ci mbedd mi, police sonalatu leen, kenn sonalatu leen, ngeen bàyyi li nga xam ne si mooy seen doole. Ku fàttali la fal booy falee ko da lay bett de. Te yéen li leen fal mooy sensibiliser, mooy dem ci nit ñi, mooy fexe nit ñi bindu, mooy ay vote. Ay vote leen fi teg de, du dara lu leen fi teg, ay vote moo leen fi teg. Ngeen bëgg a jël loolu teg ko ci suuf, topp ay tontonte, ay tontonte. Bu ngeen tontu Thierno Alassane Sall, yéen a ngi tontu Modou Fall, Nabou Dash. Lu ku wax ngeen yaakaar ne war ngeen koo mën a tontu. Loolu ngeen di def. Élection yi c'est bientôt 2027 la, élection locale yi. Bis bu gaa yi jëlee localité yu bari, li daloon Macky Sall moo leen di dal. Da ngeen ruux siiru macc baaraam ba. Président Ousmane Sonko, génnal nga wax ak sa njaboot gi, génnal nga wax ak sa njaboot gi ñu dem bindu ji. Génnal nga wax ak sa njaboot gi ñu dem bindu ji, ngir Yàlla, dama la koo ñaan. Par la grâce de Dieu, noonu lañ koy waxee. Génnal nga wax ak sa njaboot gi, génnal nga wax ak Sénégalais yi, yow rek la ñuy déglu. Loo wax loolu la ñuy def. Sonn naa ci wàllu mbind mi de, ñetti vidéo xaw ma ñeent ngi nii yu ma ciy def.
Nee nga ñi naan ko amoo BFEM, ñu ci bëri amuñu BFEM, dëgg la. Waaye ñi naan ko amuñu BFEM jëluñu këyit yóbbu ko ne danoo am BFEM. Waaw, te rafiqué wuñ BFEM, ñun amuñu ko, ñeewuñu ki ko am. Waaye jëraluñu nag jëlu këyit yóbbu ko ci bërëb ne am nanu ko ngir ñu jël ñu fa ñuy liggéey. Kon professeur, na nga xam ne fii waxtaane wun fi diw am na BFEM wala diw amu ko de. Waxtaane wun loolu Sénégal de. Li ñuy waxtaane moom mooy daa am ku toog di wax te amul BFEM.
Loolu ngay récolter. Xam nga lu tax? Le cas de Macky Sall. Macky Sall, lan la ko Abdoulaye Wade joxul ci kër àdduna? Lan la ko joxul? Ban poste la ko joxul ci gouvernement bi? Premier ministre, président de l'Assemblée, ministre de l'Intérieur, ministre de tout, tout ce que tu veux, Abdoulaye Wade jox ko. Macky Sall, au lieu mu ormal baayam, defu ko de. Daa génne baayam ci biti, jàpp doom ja tëj, génne ko Sénégal, mooy tëj ba. Léegi yéen yaakaaroon ngeen ne Macky dina am fin bu neex ci kër àddunaam? Kan moo ko yaakaaroon? Kan ñu ko yaakaaroon? Ça veut dire bu Yàlla nekkoon ci yéen tuuti, ngeen reculer xool histoire bi rek, di ngeen xam ne lii du dem. C'est le président qui subit plus au Sénégal, l'ancien président qui subit et qui est plus détesté. Yow nga génne nga Karim Wade ci biti, mais tey yow, sa doom, sa jabar, sa goro, xool li Yàlla di def. Xam nga yow Karim Wade nga visé, mais yow Yàlla sa njaboot gépp lu dugal léegi ci tuuxu duna gi. Ba tax na c'est la première fois un ancien président génn Sénégal sax ñun rek teg tànkam biir Sénégal dans l'histoire du Sénégal. Loolu dañ ko fàtte de, c'est la première fois. Damaay seetoo seetoo, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, boo seetoon tu reviens avec fierté, da ngay mel ne góor gi ma ñëw. Je vais couper ça. Ah, c'est l'écran là. Baal leen ma, écran bee tàkkoon. Lu tax sañoo ñëw? Yaa fi nekkoon président 12 ans, mais fi nga nekk def fa lu baax, da ngay yàkkamte dellu fa. Kaay nga ne ñëw ba pare, ñi toog biir Sénégal ne leen Macky dafa def lu baax, mais ku def lu baax bàyyi fa, da nga ñëw ñu gërëm la. Góor Yàlla moo tax ma leen bu leen perdre seen temps. Lan ñan ngeen di déglu? Ñan am nañu liggéey, mooy projet bi Ousmane Sonko teg. Plongé leen ci loolu ngir Yàlla. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke, wallahi alxazim, neex lammiñ ngeeg saf lammiñ ji toog ci télé di jaay analyse gu rëy, Barki Sëriñ Fallu Mbàkke, li ñuy wax dañ koy resté pare avant ñuy ñëw. Lu waay waxoon daaw, boo ko laajoon tey fàtte na ko, ndax wax rek la ñuy def. Ñi jëfoon démb, boo leen laajee tey, ñu ne la jëf ji laa jëf.